Aouzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa radiallahu taala an ashaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, wala hawla wala quwwata illa billahi alil azim. Salaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk internet yi, ñu ñëwaat ak yéen ba tey ci seen beneen numéro ak seen chaîne bi nga xam ne mooy Plante et Santé. Di wax rek ne chaîne bi li ko tax a jóg mooy indi leen ay tegtal yoo xam ne kenn ku nekk ci yéen bés mun nay jot mu dajeek soxlaam, mën koy fajal boppam te du ci déplacé wu, du ci fay xaalis, te na ànd ak sutura. Moo tax ci kaw loolu ñuy ñaan kenn ku nekk ci yéen rek mu abonné wu te mu bës cloche de notification bi pour suñ jot dugalee yeneen tegtal mu mën koy jot. Gannaaw ga it mu partagé yi nga xam ne mooy lien vidéo yi ngir ñeneen mën cee jëriñu. Tegtal bi ñu leen indi laat tey nag mu ngi jëm ci wàllu néegu sëy, nga xam ne bari na tey ñu koy jàmbat trop. 80% couple boo jël rek ñu ngi koy jàmbat. Mooy lan? Mooy tële, wala nga ne mooy impuissance sexuelle, wala nga ne mooy éjaculation précoce, wala yu demee noonu. Waaye bu ci lu ci mën a am rek, am na loo xam ne moom moo koy causé. Loolu yëpp xanaa duñ ci yaatal tey, dañ ci yaatal beneen émission. Waaye tegtal bi ñu indi rek tey mooy képp koo xam ne dañ na danga nekk góor gu tële, maanaam góor gu tële buñ ko waxee mën naa nekk ci ndox mi, mën naa nekk ci doole bi, waaye bii li ko tax a jóg mooy ci ndox mi. Su fekkee ne ndox mi moo desee am ferñeent yi mu war a am, moo desee am wallax njaan yi mu war a am, spermatozoïde comme niñ koy waxee moo matut, ñu koy wax azoospermie wala oligospermie, bu mu ci mën a doon, secret bi pour loolu la. Ana noo koy defee? Mooy da ngay bind wasamaai wa taariqi wa ma adraka ma taariq an najmu saaqibu in kullu nafsin lamma alayha xaafiz fala yanzuru al insaanu mimma xuliqa. Boo yegsee ba xuliqa min ma in daafiqin, foofu danga koy bind 7 fois. Xuliqa min ma in daafiqin, xuliqa min ma in daafiqin, xuliqa min ma in daafiqin, ba mat 7 fois. Ba pare nga continuer yaxruju min bayni sulbi wa taraibi innahu ala raj'ihi la qadir yawma tubla sarairu fama lahu min quwwatin wala nasir wa samaai zaati raji'i wal ardi zaati sad'i innahu la qawlun faslun wa ma huwa bil hazli innahum yakiiduuna kaydan wa akiidu kaydan fa mahhilil kaafiriina amhilhum ruwaydan. Moom ngay bind. Boo paree nga ut nenu ginaar boo xam ne ñoragut, nga jël li nga xam ne moom mooy lu blanc li, bokkut ak lu zone li ñuy wax zone def, doo ko jël. Ndox mu blanc bi rek ngay jël, xentu ko ci kaas su ndékkeekaay yi. Fekk bind nga saafara bi ba pare xooj ko ci moom it, ci am foo ko xooj. Bu ko defee da ngay jël ci saafara bi lu yem, boole kook ndoxu nen bi nga xentoon foofu, nga jaxase ko di ko naan. Pour ñu préciser leen, waxuñ leen ne boo ko defee benn fan wala ñaari fan wala ñetti fan mu faj la, déedéet. Waaye minimum na nga ko def 2 semaine yoo xam ne dafay tegloo, da nga gis ne sa ndox mi dana yokkaat, dana gën a bëri, waaye wallax njaan yi mu manqué woon yépp dana ko am. Ba pare di nga amaat kàttan, ba pare di nga amaat spermatozoïde yooyu yëpp nga xam ne moom nga ñàkkoon. Kon lii mooy seen beneen numéro biñ leen indilaat tey. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.